Mbokk yi seetaan Tawhid TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi, émission bi nga xam ne mooy Gindi. Ñu di ci waxtaanee tolluwaayu jamono, léeg-léeg mu doon ay xew-xew, maanaam ay actualité, wala lu ñu yaakaar ne war nañ cee mën a waxtaan, jublu ci gindi askan wi. Ndax damay faral di wax ne àdduna daa mel ne ku ciy dox rek da ngaa sóobu ci am mbedd, maanaam aw yoon di dox, da ngay dem ba mu yàgg nga soxla ay tegtal fa nga jëm, muy lu lay orienté. Bu dee ku gëlëm la, dana soxla kum laaj mu tegaat ko ci yoon wi, yoon wam koy joxoñ te doon wam bëggoon a jaar, bu ca tegoo ba àgg day yëg ne ka ko ca teg gindi na ko. Looloo tax yi ñuy jànkoonteel yépp ñi di ko soxlaate ci taabal ji, léeg-léeg di ko jéem a firi ak di ko faram-fàcce ci anam goo xam ne yaakaar nañ ne danañu amal njariñ. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax nag. Ab diir a ngi nii boo xamante ne ñëwuñu woon ci seen jotaayu Gindi ndax ay génn yoo xamante ne gaaroon nañu, waaye santaat borom bi ci xéewal gim ñu baaxewaat bañ ñëwaat jàkkaarloo waat ak yéen ci jotaay bu am solo bii. Nuyu bu baax nag téléspectateurs yi, maanaam seetaankat yu góor yi ak ñu jigéen ñi nga xam ne ñi ngi topp Tawhid TV, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la di ñu topp ci YouTube bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci TNT canal 107, waaye di ànd ak ñun saa su nekk. Di jaajëfal équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ ciy àndal, sëñ Abdul Karim ci réalisation bi, Mansour Diop ci wàllu son bi, ñaari imam Thiam yi ci montage ak li nga xam ne moo ci aju. Jaajëfal kilifa kër gi. Mbokk yi, amaan nañ mbégte ci ñëwaat ak yéen ci jotaay bi. Tey jii, jamono ji nga xam ne ci la ñuy dund mooy door a noppee ci ay élection yoo xamante ne élection locale la, maanaam gox yi ak gox-goxaan yi doon tànn ña nga xamante ne ñoo fa war a nekk ngir di leen noseel seeni doxalinu àdduna. Loolu ci lañ nekkoon ba di ci door a noppi. Soxla nam njàngat, soxla na ñu gindee ci suñu kemt laayal kàttan. Moo tax am nañ mbégte lool ci dalal ci koo xamante ni maanaam ndaw la, waaye xam-xamam màcc na ci mën a jàngat xew-xewi jamono ji, di Abdoulaye Cissé. Abdoulaye, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoonteeg ñiy seetaan Tawhid TV.
Maa ngi lay nuyu, sëñ Mbàkke, bismillah, di nuyu mbooleem ñi leen di seetaan te di ñaan Yàlla mu gindi ñu ginnaaw bi ñu teewee ci wuppa yi di Gindi. Fas yéene jàngat, Yàlla na Yàlla yaatal suñu dënn te leeral suñu làmmiñ. Di leen jaajëfal.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé, Saa Wolof.
Saa Wolof.
Parce que léeg-léeg gaa yi ne Abdoulaye Cissé, waaye bi nga waxee léegi ne lan loo sax, wupp wi di gindi.
Wupp wi di gindi.
A wupp mooy?
Wupp jotaay, émission.
Mooy jotaay, mooy yooyu. Loolu yëpp wupp lañ koy wax. Macha Allah. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ñëw gi, waaye di la dalal fii nga xamante ne sa kër la, ci taabal ji nga xam ne mooy taabali Gindi.
Ñu ngi feeñal suñu mbégte bu baax.
Jërëjëf Abdoulaye. Dégg nga ni ma xam ne noonu laa ubbee jotaay bi, di wax ci li nga xamante ne mooy élection yi nga xam ne ci la ñu noppee. Bu fekkonte ne tey dama ciy ñëw, nga xamante ne moom daanaka sax waxtaan wi wenn rataru rek lay doon, muy lépp dañ koy delloo ci jëmmi élection yooyu nga xamante ne ca gannaaw a gannaaw ñi ngi woon ci waajtaay wi, nekkoon ci wàllu investiture yi, di way nekk bërëb sàngam, di way nekk bërëb sàngam, di way nekk bërëb sàngam, coalition yi am ci biir coalition yi, am ci ñu génn, am ci yeneen i coalition yoo xam ne du benn Benno Bokk Yaakaar, am ay liste yoo xam ne ay liste parallèle la ak liste yoo xamante ne moom la ñu wax ne moom la waa Bennoo ci boppam ànd. Loolu noo ñu koy jàngatale laata ñuy ñëw ci jëmmi élection yi?
Waaw, bu ma koy jàngat ci askan yi laa koy jàngate. Maanaam réew mi ñu dëkkee muy Sénégal, dama yaakaar ne jongante daf fee yàgg ci wàllu tabb ak wàllu nu ñuy tànn ak tànn. Dañuy dem rek fu mel ni Jolof bi nga xamee ne maam dafa boole tund yëpp yilif leen, di ko dalee ci Kajoor ak Bawol ak ba di leen sax teg yenn ñuy kii. Nga xam ne bi ñu demee dem ba mënatuñoo nekk ci loolu, ku ñuy wax Amari Ngoone Sobel ak ay woromam yu mu àndaloon dem Jolof damm moomeel ga, waral li ñuy wax dammeel. Biñ ñëwee nag dañoo séddale néeg yi, def ko juróom-ñaari néeg, tànne ko ci meen, nga xam ne néegu géej sooy mu yooyu ak yooyu, nga xam ne bu ñoom ñooy wut ay la wax yooyu nag ci la ñuy tànn. Waaye bu ñu tànnee ba noppi, ñoom ñëpp dañoo wut. Kon Sénégal yàgg naa tànn. Mu doon askan woo xam ne nag ni ngeen defee seen wupp wi sax muy gindi sax dafa am lu muy tegtale. Dees na leen gëlëmal. Tubaab bi jaar na fi gëlëmal leen ak ñu baree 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 bare.
Kon dafa am fu ñu toll foo xam ne li ñu daal ngëlëmte la loo xam dañu koo teg. Ayca.
Yenn saa yi nag dañuy làmb seen bopp ba daj ko. Boo xoolee ci ni mbir mi amee, am nañu juum ci ni ñu tànnee. Maanaam lëkkatoo yi muy coalition yi niñ ko tegee baaxut. Am na ci ñoo xam ne juum nañu. Juum gi ñu juum nag moo leen dal. Tey am lu mu leeral lu baree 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 bare, am loo xam ne it gis nga ne askan wi bëgg ko. Muy Sénégal, dama ci jaajëfal kuréel gu mel ne Ànd Sàmm Jikko Yi. Liggéey bu rafet bi ñuy xool suñu xayte ak suñu mbatiit ak it jikko yu baax yi ñu war a làmboo. Wër ci kër diine yëpp, wër nit ñëpp, kenn ku nekk passé ci wayndere, maanaam ci document, ñu ñëw gaaral ko ensemble ngombulaan gi, ne leen lii kat mooy suñu sàkkuteef ñun askan yi. Ñu bëgg nag ngeen jàllale ko. Ñoom Xaaruñu lañ doon wax, laajuñu, setantaluñu sax, xëy rek daal di dummóoyu loolu.
Loolu li ngay wax nii dafa am rapport ak élection yi.
Dafa am rapport ci biir élection yi.
Ah bon?
Boo xoolee ñi jiite Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu maandu lañu. Fexe nañ ba ndaje miñ ci doon amal sax dañ ko mujj teg ci suuf ba 20 fan ca weer wala di ñëw. Xam nga ne loolu kon mën nga ne ak maandu la. Ndax ñu ngi leen da ngay gis ku leen di giiñ ak loolu ak loolu. Waaye bu ñu yeggoon tey seen ndaje mi ñu doon am gaaw bale weesu, suñ ko defoon tey, ngañaay yi njuree fi ci kii dana gën a metti ci pàcc bi nga xamee ne moo faree nguur gi.
D'accord.
Waaye nag ñoom dañoo toog di seetaan. Waaye askan wi da ngay gis ne déglu nañ leen. Askan yi déglu nañ leen. Te loolu bari na lu mu sabab. Bari na ñoo xam ne ci mag ñi ñu ci baree bari. Mag mënta soppi. Lu ci ëpp du soppi, ndaw ñi ñooy soppi. Te da ngay gis ne ndaw ñi ñu bind bariwul. Waaye ñi bindu it joxuñ leen seeni carte. Mag ñi dañoo woote bi yoon. Lu man gis-gis boobu wuute naa ci ak ñu bari. Mag ñi dañoo woote bi yoon. Waaye da ngay gis sax ci commune yoo xam ne dañuy dem woteel gox bi. Ñu woteel koo xam ne mi ngi ànd ak pouvoir bi. Waaye suñu yéegee ba ci dëkk bi wala gëbla gi, daal di koy jël foofu xañ ko ko. Loolu am na fu mel ni Dakar Plateau bi.
Am na solo, dafa mel ne dugg nga directement ci li waral fi élection yi mujj. Maanaam njàngat mi nga def loolu laa ciy déggee. Nga jàpp ne taxawaay yooyu ñu doon wax ci wàllu ngóor jigéen def na ci jeexital. Ma dellusiwaat ci laaj bi ma tàmbale woon jotaay bi. Mooy bu may jàngat élection yi fa mu tàmbalee ba agsi fii, noo jàngatee maanaam candidat yi, jëmmi candidat yi, ñi nga xamante ne ñoom dañ doon laajaat ak ñi nga xam ne dañ leen a investir ak li ñu doon tuddee liste parallèle yi?
Waaw, loolu daf ci am. Am na ci nag ñu am li ñuy wax bilan. Am nañ lu ñu wane. Boo jëlee tey ku mel ni Pape Diop, daf fi nekkoon am bilan bu rëy bu mu gaaral. Barthélémy Dias it da ngay gis ne fi mu nekkee moom amoon na bilan, waaye da doon laaji ville. Nga xool ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, mën nga wax ne am na programme bu mu tegal fii, waaye ci fa mu dëkk mën ngaa gis ne bilan mën na cee ñàkk. Loolu tamit am na ci. Mu am gone yu dugg nag ci biir ñëw di laaj. Man loolu moo ma gën a neex ci biir yi. Ñoo xam ne maanaam li ñuy wax société civile la ñu nekk, ñi nga xam ne taqewuñu daloo politique ñëw di laaj. Am na ci ñooñ sax ñi ngi leen di fal ndax coalition bi ñu àndal am doole gu mu am doole. Te nit ñëpp yaakaar ne xañ ko ki fi ne. Te loolu li may wax noonu da doon ñëwaat ci yu bari yoo xam ne tey gis nañ ne ca Mali la dox digganteeg Mali ak Sénégal, te nga gis ne Afrique yëpp, doomi Afrique yi frais yi jàpp nañ ne dañoo tooñ Mali, yenn ñi nga xam ne ñoo seex CEDEAO dañoo juum. Loolu tamit lu ci ñëw la. Ndax dëkk boo xam ne fu mel ni Sénégal nga mën a wane ne li muy jëlee foofu mille milliards lu ko jege dana jógee ci Mali dugg ci ñun. Loolu nga daal di xëy xëy te ñaari peuple yëpp di woon benn bu yàggutoo njaay. Yooyu tamit mi ngi ci biir.
Sëñ Abdou, dafa mel ne su ma lay déglu li ngay wax xaw naa tiim tuuti yëf yi. Ba donte sax ay feele yoo xam ne xew na ci diggante bi. Muy taxawaayu sàmm jikko yi, muy actualité ba xew ca Mali ak yooyu. Waaye li amoon daa mel ne ay gox goxaan la. Maanaam tey am na koo xamante ne tey fa mu nekk, ni nga ko waxee léegi, ca Bawal, wala fa mu nekk tey ca Saalum, ca Kaolack, wala fa mu nekk tey ca Fuuta, dafa am ay jeexital yoo xam ne moo fay am, yoo xamante ne réalité politique la ak noo ko mën a tuddee. Loolu noo ko comprendre?
Xam nga li ñuy wax isoloir, muy mbañ gàcce, kenn cay nekk.
Waaw.
Kooku bu demee ba toog ci mbañ gàcce bi, xelam day xalam. Xel ma buy xalam nag day xalam di làmb di daj yu bari. Amaana joxoon nañ ko xaalis sax ba mu yaakaar ne naa nga man mii di wax ak yow, dama lay wax ne bi ma toogee ci kii bi bay waaj a jóg, 10 minute sama xel soppiku na ci ki ma waroon a votel ci gox goxaat, maanaam commune.
Kon da ngaa bëgg a wax ne maanaam nit ñi dañoo dem ba ci mujj gi dañuy am seeni choix.
Sañu seeni choix di xalam.
Choix yi lan moo koy kii, lan moo koy def ci nit, lan moo koy déterminer ba changement boobu di am?
Loolu mooy li lay dikkee information yi ngay dajale ci nit. Ñu ñëw ne la ah ñii dañuy yàq jikko yi, ah ñii tubaab bi day tax ñoom dañuy moom, ah kii day moo mooy baaxal gox bi, kii mooy sama mbokk, kii mooy sama càmmiñ, kii mooy, kii mooy. Yooyu nag bu tesee ba dajee bokk dajee ci yow, li ngay tàmm tàmm élection foofu, diggante boobu boo fa nekkee day mel ni sa fit danaan rës. Ngay saa nga gis kuy lox. Démb man dama doon saisir, mais yenn saa yi nga gis koo xam day jëlaat enveloppe ba dugal ko ca fañ war a sànni mbalit ma. Wala nga gis koo xam ne enveloppe boobu neen lay indi.
Nga xam day mujj jaxasoo daal.
Am ci koo xam ne day boole lu ci ëpp nag ma gis ko ci muy coalition 2035 bu Mame Mbaye Niang ak bu Yewwi dañoo niroo lool ak beneen. Te loolu jàpp naa ne tamit war nañu xoolaat.
Andi na ci ay jafe-jafe.
Andi na ci ay jafe-jafe ci bulletin yu ma gis yu bari. Loolu tamit war nañ ko mën a Couleur yi dañoo niroo.
Maanaam couleur yi dañoo nuroo. Ba ku jàngut mën nga koo bañ a xàmmee.
Ba doo ko xàmmee. Xam nga fu mel ni Touba ci élection 2017 yi, ku mel ni Ousmane Paye nekk fii Ndakaaru, këyit wu mboq ak wu baxa mu niroo leeg PDS tax na mu jël ñetteelu toogu foofu. Ci ñetteelu toogu, te foofu am na ñoo xam ne ñoom la waa dëkk ba gën a xam foofu.
Dëgg la.
Kon couleur yi ci la bokk.
Dëgg la.
Ba noppi it nit ñi Man damaa jàpp ne gàcce la réew mu bulletin nul génn. Bu baree gàcce la.
Ndax lan?
La muy doon mooy nit ñi yeewuwuñu.
Mënuñoo wote.
Waaw, mënuñoo wote. Loolu daf ciy feeñ. Loola nag dañ leen a war a loofoon, maanaam defal leen ay formation. Ñu mel ni télé yi ñu jëlu xaalis jële ci jibay nguur gi def ko ci, ñu koy dawal nii la ñuy wotee, su ngeen demee def nii, su ngeen demee def nii, su ngeen demee def nii. Ba noppi ak ñàkk a wóolante gi. Man mii rek damay sant démb bureau bi nga xam ne fa laa nekkoon di siéger ak ña ma fa bokkal ñëpp dañoo teel teel a suuxat jàmm suñu diggante. Maanaam dañ koo dundee ni ay saa Sénégal. Loolu mooy Sénégal. Man bureau bi ma nekkoon démb mooy Sénégal bi ñu xam. Waaye Sénégal bi ñu dab léegi nag, nit ñi mënatuñoo bàyyante dara, xuiroo beeg ŋaayoo beeg yooyu, loolu du ñun. Donte ñun ñoo màgg ba yegg foofu, waaye war nañ koo seetaat. Ndax man bi may doog a yegg, maa njëkk ci bureau bi, maa installé table yi, xaaruma. Bi ma ñëwee président bi daal di ñëw, bi ñu waxee ñun ñëpp ñu ci ñun ñëpp ñu bokk toog. Wu jég yeeg ñëpp ju suuxat jàmm seen biir. Ku ñëw mbir mi day gaaw, ñoo mujj a tàmbali, ñoo njëkk a yeggal.
Loolu am na solo. Yaa ngi ci biir élection yi, ndax jàpp nga ne nit ñi ci programme la ñuy fal ak di folli ci programme? Ndax campagne bi, bu ma delloo ci ginnaaw bala maa ñëw ci élection yeeg yi ngay wax noonu, maa ngi ci waajtaay wi di dox di ñëw ci jëmmi campagne bi, dafa mel ne li ma doon dégg programme bëriwul. Ñii ndax jàpp nga ne loolu moo def jeexital ci urne yi nga xamante ne ñii dañoo folli ndax programme, fal ndax programme, wala dañoo fal ndax diw la, folli ndax diw la?
Waaw, am na dëkk bu mel ni Kaolack, ñooñu dinaa ne leen programme.
Ci programme lañ fal.
Waaw, woteel, ndax da nga koy daal di gis. Waaye li ëpp ci élection yi du programme.
Kon da ngaa gis ne maanaam Kaolack bu ñëwee Serigne Boub daf koo gagné, da ngay déglu ne moom programme la wax.
Programme bu leer naññ, ñeneen ñi nekk fa di xiiroo ko ŋaayoo. Moom mu ñëw indi lu leer. Loolu man jàpp naa ne fu mel noonu dinaa jàngat ne programme mooy tax. Gis naa waaye yu baree geneen gox yu baree bare yu ma gis mooy dañoo kii sanctionné. Loolu tamit nag lu ñu lu jaadu la.
Dañoo sanctionné mais sans nekkul programme.
Waaw, ndax
Est-ce que loolu itam lu amal njariñ aw askan la, bu fekkee ñun dañoo dëkk ci di folli waaye doo tànn ki ngay fal, ndax ëllëg itam doo taxawaat ngir sanctionné waat kooku?
Waaw, am na njariñ, ndax bu fekkee ne yii ma la wax nii, lu mel ni mbirum ànd sàmm jikko yi wala mbirum ni ñu tubaab bi jekkoo ak yooyu, dana tax ba nit ki jéppi la, loo ko mën a indil gisu ko. Loolu keneen kay ñëw dina bàyyi xel ne ak lu ma mën a def ci réew mi, su ma sàmmul seeni mbatit wala sàmm jikko yu baax yi, mën naa tax lu ma leen tegalit dañ koy jéggi jàll.
Est-ce que foofu am njaxas amu fi mu xaw a réeral askan yi? Parce que itam bu fekkee programme sàmm jikko yi ak yooyu, est-ce que loolu am na benn rapport bu mu am ak maire yeeg département yeeg yooyu? Est-ce que loolu am na rapport?
Waaw, amul benn rapport.
Waaw, léegi Léegi nag bu fekkee loolu man jàpp ma ne def na ci yenn jeexital yi kon aussi.
amul. Waaw, warul woon a am benn rapport am, waaye bala nga ne naam ne fa. Gis nga yii ñuy wax ni yëpp di wax ay pôle, ay port ak yooyu, bu suñ jukko yi tabaxawul, pont yeeg yooyu yëpp du dëgër yiñ fiy teg. Loolu moo ci nekk.
Mais ñi fal nii falu ñu leen pour ñu defar jikko wala ay affaire jikko taxul ñu tànn leen.
Waaye ñi ñu folli ay jikkoo tax ñu.
Ñi ñu folli ci maire yi, maanaam tey boo demoon tey maanaam Géejawaay, wala nga dem tey Pikine, wala nga dem tey maanaam Kaffrine, wala nga dem fenn, ka ñuy fal ak ka ñuy folli jikkoo tax ñu koy follee ka fal.
Waaw, li ci ëpp, xam nga jàng élection bi dafa bi gën a naqaree jàngat, dafa bari jàngat yu wuute nga ko mën a lees ko mën a jàngat.
Waaw, mais man li ma ciy xaw a kii mooy li ngay wax nii, tama gis ñu baree bari ñoo xam ne ay analyste lañ di ko gisee noonu. Maanaam buñ ñee càpp rek ñu jël affaire bi taf ko ci affaire yi jikko, tudd sàmm jikko yi, tudd nangam. Jàppoo ne xeetu politique bu bees moo am léegi, maanaam nit ñi am nañ geneen yeneen yeewute goo xam ne moo leen dugg gudul googu.
Waaw, loolu mi ngi ci biir. Am na ñoo xam ne yeewute gu bari. Tey boo jëloon tey ku mel ni Sonko, tey li mu capitalisé fa Ablaye Wade tolloon nguur PDS, loolu la teg. Te mbir mi maanaam loolu nag bis da ngay tàggat sa bopp, teg tëralin wu leer, wane njub. Suñu demoon bay folli it, xel yow lay daj. Loolu it lu nit ki defal boppam la. Tey bari na tey ñoo xam ne nii tey ñu ngi leen woteel, Sonko moo tax ñu woteel leen. Wala coalition bi, waaw. Na ko Khalifa defoon.
Loolu lan moo koy justifier?
Li koy justifier mooy fépp fu mu tabbu tegal fa nit. Damay jël fu mel ni Fass Gueule Tapée Colobane.
Mais moom tegul nit, ab ci coalition la nekk.
Coalition booba Waaw, du moom kese, waaye nag xam nga ne ku wal mburu tuddub dëkk.
bi du moom kese. Waaw, mais
coalition dafa bokk ci njiit yi. Waaye moom mu am ci cër boo xam ne bu ñu bari am.
Mais est-ce que loolu yow en tant que jàngatkat, boo bu doon sax membre parti Pastef nga, ma ne kon récupération moo ciy am, parce que fi mu ne ñëpp dañoo bëgg a jàpp ne am na ñoo xamante ne lañ leen fale du ñoom, waaye dañ leen a yóbbaale.
Waaw, xam nga tey lu ñuy wax locomotive bi. Tey Yeewi la. Yeewi li ciy jëmmal nit ñi, gis nañu Sonko bi nga xamee ne ci xat-xat yi mu amoon, nit ñëpp jóg dem xeexal ko. Am na ñeneen ñu fi amoon i xat-xat. Am na lim bu jóg doon leen xeexal. Waaye nit ñi dañoo gëmoon nguur gi, ñenn ñi ci ëpp ci ngi dañoo gëmoon li ñu doon wax ne xaj na ñooñu dañoo jubut wala nangam nangam. Nga def ko benn, ñaar, ñett, Muy doog a bari ñu ne ah kii kat nii ñu koy def nañu defoon diw ak diw moo tax. Léegi kon foofu nit ñi jógoon tey dem jàppale ji Sonko ak yooyu, nekkul jëmmi Sonko moom moo tax. Mais jëmmi bañ mu yeggaat ci ñoom. Bañ tey bu ñu noppee ci Sonko mu mën a dox ba yegg si ci yéen. Léegi nag ginnaaw ci Sonko la mujj nekk, loolu day nekk ay jeexital ci moom. Léegi nag moom nag mooy ki nga xam ne moom moo war a continuer di conserver loolu, maanaam di sàmm loolu. Fexe ba li muy wane loolu di feeñ ci moom, te mu xam ne nit ñi kenn moomu leen lu Yàlla seen borom.
Est-ce que loolu lu ñuy sàmm la, maanaam askan wu génne noonu? Ndax boo seetloo 23 juin bi askan wi di génn, daf mel ne lu naturel la. Dañoo jékki-jékki am mbir mu xew moo xamante ne doo xam lu ko coordonné. Parce que defe naa sax jéem nañ ko fee répété waat opposition bataille yi, waaye amaat lu mel ne 23 juin jafe na. Li xew mars itam jàppoo ne mbir la moo xam ne ni mu ñëwale boppam noonu, dafa am histoire yoo xamante ne pour mu répété wala nit ki di ko téyee sax lu jafe la. Léeg-léeg nit dana wàcc mais du xam lan moo ko tax a wàcc. Injustice la bañ, mbir mi la bañ, léeg-léeg benn communication bu baaxul moo am wala yu demee noonu. Est-ce que jàppoo loolu?
Li ñuy wax ay waay jàmmi waay, mbir mu jóg rek dana am ku muy profité.
Waaw.
Moment boobu ki gën a jekk toogaay, yow la mbir mi di profité. Dafa fekkoon Sonko moo gën a jekk toogaay ca 23 juin ni nga ko waxee, dafa fekk Macky Sall moo gënoon a jekk toogaay. Mu profité leen. Loolu nag ginnaaw bi nag da nga koy sàmm.
Dëgg la. Bu ma ñëwee ci ville de Dakar, pour ma def ko léegi ay pàcc-pàcc, gannaaw bi ma nekkee ci waajtaayu ba noppi, dañoo gis ne Soham moo fa nekkoon maire. Ginnaaw ba mu fa wuutoo Khalifa Sall ci jafe-jafe yi. Waaye biñ demee ba war a investir, Khalifa tànnut Soham. Ki mu proposé mooy Barthélémy Dias. Loolu tax na kon Soham moom daal di ber yoonu boppam. Loolu noo ko jàngate ci opposition bi bala maa ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la état tànn?
Tànn ba foofu sax da ngay xam ne Khalifa layaam layaami na. Mën nga ne sax Khalifa xelam sax am na ñu jàppoon.
Loo tudde layaam layaami?
Layaam layaami mooy waxoo.
Xaw naa yéex mais dafa yéex.
Ñuuloo.
Non, dafa yéex mais xëy na
dafa yéex, waaye te ñu bari sax dañoo jàpp ne Soham la doon tabb. Ñu baree bari.
Ah bon?
Waaw, man bokkoon naa ci ñi jàppoon lool. Ba am na ci ñoo xam dañoo tàmbali woon sax di songu mbaalu jokkoy réseaux sociaux yi, commencé di wax que bu fekkee ne lii na nit ñi dem ci Bart ak yooyu. Bart it ma wax la ne mu wane lu leer loo xam ne tey bokk na ci lii nga xam ne fit ak njàmbaar a koy maye. Moom moo ko fi taxawee. Nga xam ne dëgg-dëgg sanctionné li fi nekk mooy dëgg-dëgg yi jox ko Bart. Loolu la nit ñi dem ba jàpp. Te loolu dafa feeñ fu baree fare. Beneen bi mooy ku mel ni Soham, man li ma ko doon digal bu doon ca booba, soo demee ba ci Yewwi d'accordu leen rek, demal ànd ci li nga xam ne moom la ñu wax.
Mais est-ce que loolu mooy réalité politique? Kon day mujj
Non, réalité politique bi loolu la, loolu la wane. Xam nga moom bi mu taxawee.
Non, loolooy réalité politique, mais position bi leader di war di jël léeg-léeg nga xamante ne da ngay am yow sa ngëm-ngëm, am sa bëgg-bëgg, boo dëkkul ci natt sa bopp itam ci toppee rek ngay dëkk daa mel ni.
Waaw, ne natt sa bopp nag, xam sa bopp, xam nga baatu gëm sa bopp. Man maa ngi koy faral di wax 10 at ak nangam daal laa tàmbali di ko dégg. Waaye man baat boobu dama ko ragal. Nit day xam boppam. Booy gëm nga gëm suñu borom.
Xam sa bopp.
Boo xamee sa bopp, waaw kay, boo xamee sa bopp di nga xam loo man ak loo mënut.
Waaw.
Bët du yan waaye xam na li bopp attan.
Mais kon élection du am, bopp bi li mu attan ñaare moom da ngay campagne bàyyee nit ñi sa bopp.
Da ngay campagne, waaye yow dafa am luy jiitu campagne. Campagne du moment bi ñu la joxee rek 15 fan yi la jox ne la ci ngay campagne ak nit ñi.
Dëgg la.
Am na 6 weer yoo xam ne Barthélémy Dias def na ko. Di dox ci nit ñi, saa yi woote woon nit ñi dagg defum riir, ni ñu toppee woon Ousmane Sonko toppee ko ni. Te loolu dafa am lu mu wane. Yow yaa ngi toog ñuy dem ñu wax fii ci wàllu bi ñuy wax corona gi ak yooyu yëpp, foofu tamit problème bi loolu sam tey lay ñëw. Ñu taxaw gis ne état daa war a décaisser 8000 milliards jox gox-goxaat yi, nga jël lu mat 200 millions dem jébbal ko ministre bi yore wàllu paj wér-gi-yaram. Barthélémy Dias ci jamono boobu moom meereem nit ñëpp gis nañ ne mi ngi ko def ay bourse, ku nekk mu jox la. Loolu dafa am lu muy tegtale.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag yow.
Kon da ngaa bëgg a wax ne dafa amoon bilan ci meereem.
Waaw, Barthélémy dafa amoon bilan bu wér ci meereem.
Lan moo tax kon maanaam bu fekkente ne xam nga loolu bilan ci meereem la. Waaye lii mooy maire maa ngi ci ville bi, maanaam tànn gi.
Ville bi moom amul bilan. Ville de Dakar. Muy Khalifa ak Soham Wardini.
Mais Soham doon na.
Coow lee bari.
Soham doon na wane bilan bi muy.
Ma ne coow lee bari. Gis nga Soham ak Khalifa ak ñoom ñëpp a yam. Boo doon xool bilan ville de Dakar, gis nga maa ngi koy seetlu, gis nga Pape Diop moo ngay wax ne bu doon bilan rek bu ñuy xool ci ville bi, ku ñu war a teg bilan, Pape Diop la ñuy jëli teg ko fi. Moo gën a wér tëralin mu teg, moo la gën a wér fi mu koy jëlee. Danaa la danaa def lii, fii laa koy jëlee, nii laay def ba def ko. Tegal la lu wér. Waaye li ma la wax rek, dafa am yoo xam ne moo gën a am solo fuuf. Di xooli toogin mooy bala nga ne naam nefa. Nefa googu moo tax ñu dem tekkee mooy base bi. Te loolu li ci Pape Diop wane, Soham Wardini mënu ko cee wane.
Noo jàngatee nan la Wallu nga xamante ne ñoom defe naa amoon nañ candidat ci maire de Dakar. Léegi ñoom itam daa mel ne wax dëgg yàlla parti bu toll noonu mel ne saxaar gi da ko fee bàyyi itam, loolu noo ko jàngatee?
Waa kër maam man falaa daan yëngoo. Donte ne damaa mujj daggal sama yëngu politique, faruma fenn fi ñu toll nii, waaye man PDS laa. Waaye dafa am loo xam ne man dama koy wax rek, gis nga njuum politique, une erreur politique ça se paye cash. Abdoulaye Wade moo ko théorisé ci réew mi, nit ñëpp xam nañ ko. Yeewi bi ci lañ warul woon a génn. Tey bu doon tey séddoo Ndakaaru gi.
Est-ce que li ñuy xaar kuñ mënta gis moo leen yóbbee loolu? Daa
Waaw, mais xaar kooku nekk fi. Yéen ñi fi nekk xam ngeen li ngeen mën ak lu ngeen mënut. Xam nga tey fu mel ni Dakar gële tey, bu PDS bokkoon ci mbir mi, candidat Yeewi bii ñu teg muy Pape Diouf, aw ma dara lu ma ko contré wax dëgg yàlla, mais jàpp naa ne Awa Ba, Awa Abdoul Ba bu PDS moo ko gën toogaay. Gis naa ne même AKG bi nga xam ne 2035 la àndal, kooku tey moo ko gën toogaay. Te bés bu ñu jiitaloon ñooñu, ñooñu dañuy gañe. Lan moo tax fépp ci Dakar ñu samp fa la waxu Yewwi ba mu des ci Plateau? Loolu jàngat la. Beneen bi nag muy Alioune Ndoye dafa am bilan. Ak loo ko mën a waxal, am na bilan bu mu teg. Bari naag bariwut, melul mel lewul ni Barthélemy, mel lewul ni Bamba Fall. Bamba Fall maa ngi waxaat foofu ne maire Médina moom it bilan ko jox. Donte ne amaan na yeneen yu ci ñëw yoo xam ne mën nañ ko wax. Ndax candidat Yewwi ngi foofu. Boo xoolee ci ville bi Yewwi gañe, mais Bamba Fall dafa teg bilan bu wér. Te loolu mooy mbir mi. Gis nga liñ la nattal jox la ko, jox nañ la 600, nga daal di ñëw def ci 500 ak nangam. Nit ñi danañ xam ne ay la yéwén. Xam nga bilan. Léegi nag yooyu yëpp daf koy wane. Mu am sax feneen foo xam ne fa laa doon gën a xaar askan wi. Xam naa loolu bu ñu demee ba ci cëppaandaw yi sax laa koy gën a wax ci ñi nga xamee ne bi ñu falee seeni maire ba pare, yan taxawaay la ñu war a am seen digganteeg nguur gi ba ñuy jox gox-goxaat yi lees leen war a jox, bañ leen di nattal li ñu leen war a jox, bañ leen koo waxee ne seeni nit war a di leen ko xeex ak yooyu. Te xeex gi it mu amaat leneen lu mu mën a jural nguur gi. Lu ñaaw loo xam ne ca kanam dana leer.
D'accord, am na solo ci njàngat moomu nga xamante ne ñu ngi koy def ci coalition boobu nga xamante ne mooy Yewwi Askan Wi, nga xamante ne Khalifa Sall dafa jiite woon maire Dakar. Mu mel ne jafe-jafe yoon lañ ko toppee ba mu mujj ñàkk ko. Kenn ci ñi nga xam ne ñoom la sampoon, yàlla dogal na li résultat yi woneegun mooy moo jiitu, muy Barthélémy Dias. Soham El Wardini mi nga xam ne moo ko wuutu woon dafa demoon, dafa demaloon boppam, waaye gis nañ fa mujj. Ma ñëw nag ci parti au pouvoir, maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne ñoom amoon nañ seen candidat boo xamante mooy Ablaye Diouf Sarr. Ablaye Diouf Sarr kilifa la ci biir parti boobu. Ndax 2012 ba léegi lu ñu ràbb rek rax nañ ko ci. Mu jiite Yoff, nekk ministère de la santé. Waaye yoroon ay moyens, yoroon appareil d'état, ba noppi élection yi mujj fi mu mujj, rawatina ca Yoff gëm dëkk. Loolu noo ko jàngate?
Waaw, moom bala nga ne naam ne fa fi nga nekk war nga fa mën a am bilan. Muy ci li dal Barthélemy da koo dalut. Ndax boo xoolee ki doon jàkkaarloog moom muy Seydina Issa Laye moom, yaakaar naa noonu la tudd. Li mu teg mooy wan leen ma lu Abdoulaye Diouf Sarr def. Nga ne place Mamadou Diop, ñu ne la c'est l'état. Te nit ñi, maanaam nit ñi ni ñu xamee léegi mbir yi ni muy doxee.
Dañoo xam léegi.
Rawatina gone yi. Te gone yi ci ay kër la ñuy ñibbi. Maa ngi doon seetaan fan yële benn émission boo xam ne prank la ko waa ji tuddee. Maanaam day ñëw rek benn journaliste àndandoog ponkal moo xam ne ni toll ni maamam. Ñëw bu la nee bu loo xam ci élection yi, boo nee Barthélemy laa lay kii, mu daal lay gëtan mel ni lu lay dóor, ne la Diouf Sarr la ñuy wax, doo ko fi waxee na nga xaw laa napp, nga daal di wàññi. Wala mu ñëw ne la bar ne la Diouf Sarr, boo waxee mu daal ne la Barthélemy moo fi kii, pour nga mën a tiit. Ñu koy defa def ba yegg ci gone goo xam ne nii amul 10 at. Mais bi yegsee ci moom, gone gi commencé di expliquer nan la nangam Bart la ñu war a wooteel ak Bart. Waa ji ñëw ne ko yow gone goo juddu goon dóor ci kawam. Lu mu ko njëkk wax ne ko ray ma, mbaj ma, nangam. Yooyu nag dafa am lu muy yaakaar ju muy feeñal ci réew mi. Mooy nawoon amatut. Maanaam nit ñi li ñuy yoree nguur tey ak yooyu, nit ñi danañ ci bàyyi xel, rawatina gone yi. Nga xam ne tey bu gone yi jotoon seeni carte ak yooyu dana gën a mën a dem. Beneen bi mooy pouvoir bi ci seen bopp bëggante wuñu. Te loolu sax mooy li normal ci lépp. Ànd gi moom ay kuy yu bokk mbalka lañ. Fii ak 2024 jàpp nañ ne li war a am mooy Macky Sall dafa war a dem, keneen ku war a ne ku nekk ci appel war a bennoo ñëw wuutu ko, ànd ak nit ñi dem ki kooku nag kenn ku nekk bàyyee ko ak sa morom. Dajale nañ leen naam ci dajale boo xam ne na ko Macky Sall mëne woon ci premier mandat, nit ñi yaakaar ko deuxième, mëneetu ko, mëneetu ko noonu. Bu xëyee am na ci foo xam ne sax demoon na ba ne liste parallèle du fi am nangam nangam, waaye dem na ba xam ne su ko defee du ci génn. Mu daal leen koy mujj nangul, ndax bari na liste parallèle yoo xam ne tey gañe na.
Ñoo xam ne APR lañ ci biir, daal di samp seen ndomba tànk.
Ah, yooyu Yooyu kon am na ci.
Am na ci.
Dañoo dem ak seen cëggal guy ba noppi gañe.
Ku mel ni Mame Boye Diao. Moo gagné Ablaye Bibi Baldé mi nga xam ne ci Benno Bokk Yaakaar la nga ñaay lu teg te du moom rek. Yooyu tamit dafa am lu muy teg. Beneen bi mooy lépp loo xam ne nii xëy na juddu rek màgg tee cee topp. Coalition bi gën a duré ci Sénégal tey, mën nañu wax ne Macky Sall moo ko réussir. Te ni mu ko réussir benn la mooy xiir gaa ngi nii, carotte baa ngi nii. Mooy soo nanguwut mu napp la ni Moussa Sy wala nangam nangam.
Loo yaakaar ne moo tax Abdoulaye Diouf Sarr ñàkk maire de Dakar?
Abdoulaye Diouf Sarr, man
Parce que defe naa ba ci mujjantal gi nit ñi doon nañ jeexi jaaxa, waaye jàppuñu woon ne mbir yi dana leere nii.
Waaw, man ngañaay li jàpp mu woon ne dina toll nii, mais jàppoon naa ne dañ koy gañe.
Ah bon?
Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr bu demoon ci biir APR rek mook Amadou Ba, Amadou Ba da koy gañe. Nit ñi gis nañu loolu. Waaye gis nañ ne Amadou Ba.
Kon da ngaa gis ne nekkul woon candidat bi vraiment moom en tant que tel.
Déedéet, loolu li ko doon wane mooy 2024, man jàppoon naa ne waa ji dafa xalaatoon a demaat beneen mandat, te ñi ñu gis comme ku mel ni Amadou Ba, ku mel ni Mimi Touré, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ku mel ni ñooñu duñ ko seetaan. Bu demoon ba am, jàppoon naa ne da nga leen di gis ci opposition bi, dañoo waxagut. Loolu yéen Macky Sall leen ko gën a xam, ndax njaacaar la ci wàllu politique, moo leen ko gën a xam. Moo tax mu ruqi suqi seeni dunq, daal di jël place Amadou Ba fa mu waroon a tege, ñëw teg fa Diouf Sarr. Man gis naa ci am na élection yi weesu nga xam ne.
Mais Diouf Sarr moo mas a dem élection locale, moom moo dem Yoof ga natt gañe boppam. Amadou Ba demut élection.
Waaw.
Kon kay Diouf Sarr moom nga xamante ne ci biir dëkk bi fii, lu mu gàtt gàtt jiite na fi ab gox, jiite fi am ministère, ministère bi ñu ne ci crise sanitaire, mu am yum ci réussir yu bari. Kooku mérito wut mu nekk candidat ville bi.
Oh, xam nga ci population bi mënoo ne kii nu mu tudd, Abdoulaye Diouf Sarr réussir na santé. Non, loolu nit ñee koy wax nii rek.
Waaw.
Xam nga tey
Mais lan mooy prouver ne réussir? Looloo lu ñu làmb di ko daj la rek.
Waaw, lu ñu non.
Mais ni àdduna si di seeree maanaam tawat ji, maanaam partout dans le monde, ñoom itam noonu lañu ko seeree.
Non,
Bu dee ci aspect santé bi, mu nekk koo xamante ne moom du médecin, du professeur, waaye management bi la jiite ak di coordonner yëf yi. Dégguma techniciens yi nga xam ne ñoo ne ci santé génn ne ministère bi li leen waroon ci taxawu defu ko, li mu waroon ci jàppale leen defu ko. Kon kooku kay nag lan lañ ko mën a reprocher ci loolu?
Maanaam corona bi moom, suñ borom ginnaaw bu mu jàllee, gis nga suñ yaram yi, suñ kalentaan yi ak suñ xareeful yi ak weesooful yi ñooñu ci dimbale. Maanaam mooy suñu aaraakoone yaram yi mën a jàkkaar lool. Ñun ñu di ñuule dëkk ci kembaaruk Afrique gii, Yàlla dimbale ñu. Bi ñu koy tàmbali, ñëwoon tubaab bi dañ ne woon Afrique di ngeen fa gis dee gudul jeex, ndax corona bi ñoom lay gën a jeexal.
Mais nag
Dañoo gis ne sax vaccin yi, ñi nga xam ne dañoo am taux de vaccination à 90 % ñoo ci ëppi cas. France ci la bokk, yaakaar naa ci ñetteel wala ñeenteelu bokk. Ñi gën a ñàkki moyen, corona bi man damaa jàpp ne suñu borom da koo teg rek pour réduire gab bi nga xamee ne maanaam moom la ñenn ñi raye woon ñenn ñi.
Mais ala kulli xaal, bi loolu amee itam dafa am ab ministère de la santé, Abdoulaye Diouf Sarr ko jiite.
Waaw.
Moo jiite itam Yoof. Man li may wax maa ngi ci cadre suwaawu Abdoulaye Diouf Sarr ci mairie bu Dakar.
Moom
Benno Bokk Yaakaar buñ ko tànnee def nañ suwaa bu baax ci ñoom, bu dee ci nattukaay yi.
Xam nga nit ñi, nitu nit ñi nga war a tànn. Tey boo xooloon Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba, Amadou Ba moo ko ëpp popularité ci Ndakaaru. Waaye Amadou Ba bu wanee popularité am ba xam doole ji mu am, bu Macky Sall bëggoon a dem 2024 ne maay nekk la waxuk Benno, danaan ko waroo dem, maa war a dem. Te loolu Macky Sall du ko bàyyi noonu.
Waaw, loolu ay yaakaar la moom.
Non,
li ngay wax nii moom yaakaar la rek.
Xam nga mi ngi mel ni 2009 diggante Karim Wade ak Pape Diop. Bu ñu tànnoon Pape Diop mu leer, wala élection 2009 yi leere woon nii ne ki ñu jiital mooy falu. Kon jàppoon naa ne PDS kenn du ko gagné. Bari na ñoo xam dañoo jógoon sanctionné ki ndax Karim Wade mi nga xam ne moom lañ jiitaloon. Lañ leen waxoon nag bañ dañ ci Karim Wade, looloo des. Ñu xalaat lan ndax dëgg la woon wala du dëgg. Waaye daal la ñu doon wax mooy nit ñi gëmoon nañ ko.
Amaan na leneen lu bett lool askan wi, muy la xew Géejawaay, nga xam ne Alioune Sall di rakku njiitu réew mi. Loolu doy na sëkk kàttan ci wàllu politique. Léegi nag comme ñoom doon xëccool, man na maa wax ne muy coalition Yewwi, ka ko jiite woon foofa di Ahmed Aïdara, Yàlla dogal li feeñaguñ ci résultat yi moom moo jiitu. Loolu noo ko jàngate?
Man nag bu amee lu ma bett ci élection yi moom loolu la.
Ndax lan?
Waaw, damaa jàppul woon ne, jàppoon naa ne wax dëgg Yàlla man gëm naa ne xaalis mënumaa jënd wala nangam, waaye Géejawaay dañ ñoo yàggoon a wan ne ay fippukat daal bari wuñ fa. Ci lu bari. Boo
Mais ba léegi fippu wuñ, dañoo dem wote rek.
Dañ doon wote rek, waaye fippu ba féeterlu résister xaalis wala nangam ak nangam, jàpp moon ne mën nañ ko ci noonu, ndax ci yu bari, ndax yu ndaje yu bari yu ñu fa doon amal sax opposition bi.
Lu tax nga tudd xaalis te tuddoo bilan? Alioune Sall dafa amut bilan.
Am na bilan, waaye bilan, non, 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 bilan bi boo ko xooloon tey, li dal Diouf Sarr daf koy xaw a dal. Bilan wu état ci Sénégal dafa bari Géejawaay, tàmbalee ko ci Ablaye Wade. Ablaye Wade li mu def ci Géejawaay def ko feneen.
Macky Sall ñëw wëyal.
Mais moom moo nekk interlocuteur état foofu en tant que maire bokk ci parti bi. Kon kooku am na lu état di def loo xamante ne moom ci boppam taxawaayam am na lu mu ci contribuer.
Xam nga lu ma neex ci askan wi? Ndaw ñi dañoo xam li xew. Dañoo xam li xew mooy boo yoroon tey dara dinañ ràññee ne fii la jóge.
Man na comprendre ma leen.
Faa ak fële.
Yéen jàngatkat yi, léeg-léeg ngeen ne ndaw ñi dañuy nelaw, sénégalais yi dañ leen di nax, bu subaa ngeen ne ndaw ñi dañoo yeewu, xam nañ li xew. Dafa mel ne nu mu leen arrangé noonu ngeen koy jàngatee ah.
Waaw, xam nga fenn fu nekk ak jàngatam ni nga xamee ne noonu nga ko mën a jàngate. Xam nga man nee naa la Géejawaay daf maa bettoon. Léegi nag boo may indilee ne ma bilan nangam, ma ne la man ràññee gi ma ràññee ne li ëpp Géejawaay nga mën ko faa wàññi ci ay tali ak ci nangam mooy état bi moo ko fa def. Réalisation yu bari yoo xamee ne mën nga ko waxal Géejawaay, état moo ko def. Ni ki Yoof. Yoof ak Géejawaay dañoo bokk ci maanaam yoon yi nga xam ne ci la développement Sénégal di jaar. Tey état du Sénégal bi nga mën a ko am, VDN bi nga xam ne maanaam moo war a wëy voie de contournement nord boobu foofu lay jaar. Te day bala moo jaar foofu day jaar Yoof. Te fu mu jaar am na lu mu fay bàyyi. Réalisation yi mu fa bàyyi, xam nga tey ci jamonoy Abdoulaye Wade laata loolu rek li nga fa gis ci tali, li nga fa gis ci hôpital bu ñu fa def lu bees ak yooyu. Macky Sall ñëw wëyal ko Géejawaay ak yooyu dafa bari. Loolu tey maire yi tey li mu gënoon a mën a def tey, lu mu def lu mu néew néew rek day daal di fës. Néew mu am na bilan nag, am na bilan ndax tey bokk na ci ñi ëpp xam-xam tey. Moom Aliou Sall, wax dëgg yàlla am ci wàllu xarañteef nan la war a mën a lijjantee xaalis ak yooyu am na ko. Moo tax ma ne la man ngañaayam daf ma bett. Waaye
Lu tax mbett la Ahmed Aïdara mi ko gañe?
Waaw, Yeewi mi ko Ahmed Aïdara mi ko gañe, jàpp moon ne mën nañ koo gañe. Loolu moom jàpp
Est-ce que kon waa Yeewi jàngoo, maanaam jàngatoo ci ne dañ doon saraxe Ahmed Aïdara? Parce que gisuma man yeneen leader ku mel ne Malick Gakou wala keneen koo xamante ne ñëw na foofu postule, maanaam daal postulé wu, mu mel ne dañoo jàppoon ne foofu moom boo muy tuut duñ fa am dara, ñu bàyyi Ahmed mu dem.
Waaw kay, Malick Gakou it ma am jàngat bu may def ci moom.
Waaw.
Ragal du jam guy.
Est-ce que dafa ragal?
Dafa ragal. Malick Gakou ca
Mais li nga xam ne dafa garaaw, xam nga loolu accusation la.
Suwaay man loolu laa gis. Gis nga mooy li may wax, làqatu bi muy làqatu daf ko xañ, moo tax demul ci politique fenn. Nañ ko tàmbalee ca ba ñuy tànn ca 2014, 2009, mu daal di bàyyi maire bi jox keneen. Loolu daf ko coûter cher. Tey loolu tax na kii tey fii ñu jëm tey.
Mais xëy na dafa am ay raisons yoo xamul.
Ma ne raison yooyu nag mooy ragal.
Moo tax yu nekkul ragal yeneen.
Sànq maa ngi naan la gëm sa bopp. Bëgguma kàddu googu. Moo tax ma lay xam sa bopp. Léegi nag moom jàppoon na ne xam na boppam, bu demee fee su ñàkkee, ñu baree ngi doon wax naan Sonko bu ñàkkee Ziguinchor mu metti ci moom. Waaw. Waaye teewul dafa am fitu dem. Malick Gakou tey warul woon a xalaat ci àddunaam Géejawaay keneen Ahmed Aïdara di ko jiite. Mënoon nañoo jox Ahmed Aïdara ni ñu joxee tey benn commune ci Géejawaay. Waaye ville ba buñ taxawoon Yewwi di xalaat ci conférence des leaders wala yu demee noonu, ñu taxaw di xalaat, Malick Gakou ne maa koy jiite, kenn du ko jox Ahmed Aïdara di ko bàyyi. Loolu dafa am te Ahmed Aïdara gëm naa ne bu boobaa sax dana dem ci ginnaaw Malick Gakou du ko bàyyi. Waaye ragal du jam buy.
D'accord, ragal du jam buy. Élection locale yi la ñuy jàngat ak suñ mbokk Abdoulaye Cissé di waxtaane tolluwaay yi. Bari na ci loo xam ne ñun ak yéen ñi ñuy seetaan ñoo ko dundandoo, liñ ci xam ba di ko wax loolu ngeen ci xam, wala sax ngeen xam ci lu ko raw. Waaye nag mbir moo gis boo ca tollee war nga koo xam, waaye boo ca jàllee war nga koo jàngat, ndax moo lay dimbali nga mën a waajal liy xew ëllëg. Ñu génn Dakar dem Thiès. Li tax ma daal di jubali Thiès, dafa am lu fa xew loo xam ne gëj na faa xew. Mooy Idrissa Seck moom ci jëmmam sax wax nañ ne bureau de vote bi mu wotee dañ ko faa gañe. Mu ñëw fa itam ñu wax ne dañ koo xaw a yuuxoo yu baree bari ci dëkk boo xamante ne bu doon ñàkk Sénégal gépp Thiès la doon dese. Te itam digganteem ak Thiès nekk diggante bu yàgg. Xam naa bi élection yi desee ab diir, ku jàngatoon ne docteur Babacar Diop mën naa gañe yëf yi, dana bett ñu bari. Waaye gis nañ ne foofu itam surprise ma ngi fay tàmbulee am. Noo jàngate loolu?
Xam nga li ma gënoon a metti élection yi Thiès daf ma ko fajal. Dem bañ wax nitu Thiès, suñu tuddee nitu Thiès ñu jàpp ne kuy wax lu mu gëmut wala Moom la wax askan wi, mais dafa am li ñuy wax nit ku nekk li ñuy wax suma ci arab.
Mais loolu waxu askan wi.
Sa ndéggtalu dëkk wala saw askan wala yooyu da nga ko war di rafetal fu mu nekk. Ku la gis rek jàpp ne sa dëkk daa war a rafet. Loolu dañoo demoon ba Thiès di ko ñàkk, te Thiès bu ñuy xool dëkk bi gën a doon dëkku bañkat. Tey booy wax, maa ngi la doon wax bi ñuy ubbi émission bi, maa ngi lay yóbbu ba ca Amari Ngoone Sabel ak Jolof ak nañ dammee moomeel gi ak yooyu. Te loolu boo nee Kajoor ne Thiès. Te loolu mu yàgg fi. Gis nga askan boo leen dee jiite wala ay askan, da ngay bàyyi xel ci liñ bëgg ak li ñu bëggul. Thiès dëkku bañkat lañ, mën nañoo ñàkk, waaye li ñuy bañ, li ñu naan Kajoor sax da ngay dégg.
Nangu na ku lekk ba ko.
Est-ce que du kon sénégalais, est-ce que du kon ab sénégalais moo nekk ab bañkat rek kon?
Waaw, waaye xam nga nag booy wax tey, bu ñuy wax dammeel ak yooyu, boo xoolee ni ñu dammee moomeel gi ci Jolof, loolu dafa am lu muy
Waaw, mais xam nga àdduna it ba mu juddoo ba day am ñuy moom ak ñuy moom rek.
Day am ñu ñuy moom, mais
Parce que tey ki nga ne moo damm moomeel gi, baayam lañ moomoon ak i maamam.
Moom laay wax.
Kon moom mbir yi du tàmbalee ci
moom laay wax. Léegi nag loolu nag day am lu muy jeexital. Dana am ndaw ñoo xam ne danañ fi tey ku mel ni Babacar Diop. Du lu ak neen nii rek mu tudd Gelawaar. Tey loolu dafa am lu muy jëmmal. Te loolu dafay suuxatu. Léegi nitu Thiès noonu ñu ko doon waxee, Thiès yàgga doon ko kuy bañ. Abdou Diouf ñoom la traité woon une jeunesse malsaine. Tey bi ñu demee ba ci Ablaye Wade, Ablaye Wade xëy tàggoog Idrissa Seck. Bi mu tàggoog Idrissa Seck, li gën a doon erreur Ablaye Wade mooy indépendance bi dootuñ ko feetee. Gis nga bu tàggoo woon ak moom noonu rek, feete fa indépendance bi noonu ak yooyu ba noppi daal di nopp continuer seenub xeex, waa Thiès duñ ci def dara. Waaye la waa Thiès mënta nangu mooy dindee indépendance bi mu leen digaloon, fête l'indépendance bi mu leen digaloon, daal koy indiwaat Ndakaaru, ne leen seen doom dafa sàcc. Dootuñ gëm léegi sàcc gi seen doom sàcc, jaay doole ga la ñuy gis. Looloo tax loolu nag la Idriss Seck yàgg jël, yàgg ko.
Loolu moom kon mooy li ma la wax léegi ne sénégalais ci boppam moo bañ ku néewal Wala ku jiiñ nit ay yëf.
néewal doole nit. Waaw kay. Léegi nag bi ñu demee ba Macky Sall ñëw ñu fal ko, mu xëy jubóowut ak Idriss Seck. Ku mel ni tey Idriss Seck tey àndoon ak moom ci 2012, ab diir ñu def ko mu rocci ñetti ministre am daanaka, Omar Gueye ak Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, daal leen kii ñu génn ci moom. Idriss Seck dese foofu. Élection bu fa am teewul Idriss Seck koy gañe. Kon ba léegi ñu ngi ci bañ gi ñu kii woon. Nga xool ne kii am na dëkk yoo xam ne fu mel ni Kaolack wala fu mel ni kii, dëkk yooyu parti pouvoir rek la ñu yàgg di voter. Waaye fu mel ni Thiès, parti l'opposition rek la yàgg di voter. Léegi nag yow bii yoon ñëw nekkoo parti l'opposition, waaye nga wane doxin woo xam ne daal li gën a ñaaw ci lu Thiès di dégg, aw xas ñu ngi koy dégg ndax Idriss Seck muy nitu Thiès. Tey loolu moom la Thiès wanewaat. Man loolu moo ma gën a neex ak it ki nga xam ne moo ko gañe ak ka mu gañe. Ka mu gañe it
Kon yow da nga am péete bi ngay wax le yaa ngi ne faroo, da ngay jàngat, waaye léegi ci biir njàngat mi am na ci loo xam ne da laa neex, am na koo bëggoon mu gañee, am na koo xam et cetera. Loolu mi ngi ciy
Xam nga nitu sénégalais gi ma doon, bu ma sañoon sénégalais déggoo man nee naa la fi nga xam ne dañoo dem mu yaakaaroon ne xaalis lañ leen di jënde wala yaakaaroon ne nangam, nit ña dañoo bañ. Man loolu moo ma neex ci élection yi. Tàmbale ko ci Mbàkke, élection Mbàkke yi li ma gën a neex, parti pouvoir ko gañe, Galo Ba faraluma ko. Te ki mu gañe maa ngi moom ñoo bokk turandoo, maamam lañ ma duppee, muy Abdou Mbacke Ndaw. Man sëñ Abdou Borom dër bi lañ ñu tuddee mii maamam. Tey moom mu demoon 2014, Macky Sall yabaloon Galo Ba, moom mu yëkkati Galo Ba ba ca kaw, jàggi teg ci suuf.
Non, neel mu gañe ko rek.
Mu gañe ko.
Waaw, pour pour nga bañ a sotaale.
mu ga ba jàggi teg Waaw, ñu teg ci ay weer. Ñu teg ci ay weer, mu daal di jël, fekk moom la woon, mu jóge woon société civile, ak ku ñuy wax Malick Fall ca Diourbel, ak ku ñuy wax Petit Gueye ca Sokone. Ñoom ñett ñëpp ñu taxaw, ñaar ñi moom ak Malick Fall dem àndandoo dem jébbalu ci Macky Sall. Petit Gueye moom daal di
Est-ce que dañoo jébbalu ci Macky Sall li ngay wax noonu?
Jàpp nga ne boo jébbalu ci moom doo mën a liggéey. Te bi ngay campagne yaa ngi doon wax mën naa ko, sañ naa ko, danaa ko def, nii laa koy
Non, parce que li ngay wax foofu, bu dee tey ku mel ne Malick Fall, yaakaar naa am na yu président wax ko ko, waaye moom li mu ko wax mooy li mu war a defal Jurbel. Yaa wax léegi ne te Géejawaay nga tudd état, Yoof nga tudd état, kon Jurbel war nañoo tudd lu fa état def. Bu maire jàppee ne joxanteeg état loxo dafa am lu maire war a defal dëkk bi te moom mënu ko, état ko man, te mu nekk fa di ko opposé, mën na koo xañ état ba du ko def, mu joxanteeg moom loxo, est-ce que loolu jébbalu lañ koy tuddee?
Man li ma gëm ci démocratie, ça ne se quémande pas, ça s'arrache. Maanaam gis nga démocratie, état dafa war a def ay fonds de dotation yu maire yi jot, mu neex ko ak mu naqari.
Dëgg la.
Su ko bañee, yow maire booba da ngaa war a ànd ak say askan ngeen xeex ko.
Mais sëñ Abdoulaye, daa mel ne ba léegi bokkut fonds de dotation yi. Xam boo ñëwee tey fu mel ne Diourbel, la fa état tàmbali woon a def muy hôtel boobu nga xam ne moo dend ak stade bi, defaraat stade bi, ay yoon yoo xamante ne jotewul dara ak budget maire bi, jotewul dara ak fonds de dotation, waaye état bu koy def bëgg naa am interlocuteur boo xam ne politiquement yi dana jubóog moom. Bul fàtte ne itam dañoo am ay réalité politique.
Wax xam nga état tey soo nekkee maire ci dëkk, moom mu daal di ñëw def réalisation yoo xam ne état moo ko war a def, su élection présidentielle ñëwee, ànd ak moom, moom bilan boobu moo koy fal.
Mais Diourbel dafa mel ne ña fa état amoon ñëpp Malick gañewaat na leen.
Waaw.
Am na fa ministre ak ay directeurs généraux, waaye ñoom ñëpp daa mel ne tubarkalla.
Waaw, loolu ñooña sax ña nga xam ne tam loolu mooy politique li gën a doy waar. Man As Mbacké dama mos a am koo xam ne daf ne ma ñëwal APR. Boobu maa ngi MLK ci PDS. Mu ne ma ñëwal, boo ñëwee danañ la jox 4-4 ndax sa morom yi ñuy jële. Booba man ki nga xam ne moom laa nekkoon suppléant, maanaam ki ma toppoon ci moom chargé de l'organisation, mu doon milité Guédiawaye Njaareem Limaamu Laay ak ñeneen ñu mel noonu, ñu wax ma ci ñoom lañ ko jox dik ba mu dem.
Biñ ñëwee ñu ne ma diw de nangam lañ ko jox, nangam ak nangam, yow boo nangoo danañ la jox nangam. Mu ne ko ci politique de xalaatuma ci yàq sama der. Man jàpp naa ne li may am samay bokk laa ko seqal, bëgg naa bu ñu toogee fu samay doom toogee seen doom siggi. Am na noo xam ne du ma ko defee. Yow mii di ma convaincre, man su ma ñëwee jox ma loo xam ne joxuñ la ko, yaa ngi nii naan ma suñ ma su dee 10 millions, 7 yi laay jël, nga jël 3 yi. Yow mii teeñ la ko woon a dimbalee wala ñu dimbalee ko sama mbokk ma ma nekkal ci La ma bëgg a wax foofu mooy moyens yi nga xam ne moom la parti politique yi am, nañ koy jox seen militants yi, jàppale ak yëkkati loxo, nañ koy jox ñooñu.
Loo bëgg a wax ci loolu? yëf yi, waaw.
Suñ leen ko joxee, nit ñi danañ xam ne weg nañ leen, faale faale nañ leen. Waaye nga nekk ci parti di jóg di daanu ba parti ba jóg, ñu daal di xëy lañ la waroon a jox wala weg gañ la waroon a weg jox ko koo xam ne ab opposant bu ñëw la, dañuy say mbokk bu ñu la xoolee dañ naan tekki woo dara.
D'accord, am na solo. Ndax askan wi dañoo fal wala dañoo folli? Laaj bi li ko sabab mooy daa mel ne bari na ñoo xam ne booy jàngat yëf yi, daa mel ne ki ñu doon folli rek lañ doon xool. Waaye xooluñu ki ñu fal kan la. Moo tax ca dimanche ji ca ngoon bi pënd bi wuree, am yooxu jib fu bari bari boo xam ne fooguñ ko fa woon. Mu mel ne askan wi daal jekki nañ jekki rek am luñ seexlu. Bala ngaa ñëw ci tontu mi, njàngat mi ma ciy def mooy lu jiitu élection yi dañoo gis Mahmoud Saleh di kenn ci ñi jege njiitu réew mi, président Macky Sall, wax ne élection yi mën nañoo wax ne premier tour la ci élection présidentielle 2024. Te ba nëga ni président waxagul lu leer ci bopp nit ñi, baa boog waxaatut. Lam njëkkoon a wax moom leer na, waaye ginnaaw bi indil nañ ci lëntal yu bari te moom génnut leeralaat lam njëkkoon a wax nag. Ku cay jàpp mooy bii mooy mandaam bu mujj di ñaareelu mandaam. Waaye li fi xewaat tam ne du ci waxaat mooy ñu bari dañoo njortu ne ma ngi xoolaat ak a catal bët 2024. Bu kenn ci ñi ko jegee génnee ne élection yi dafay junju dara ci loolu, ndax jàpp ni nit ñi dañoo watu sanction nga xamante ne nekkul ne dañoo tànn Ahmed Aïdara ci Guédiawaye, wala ñu tànn Babacar Diop, wala ñu tànnaat Bamba Fall, wala sax ñu fal Barthélemy, waaye dañ koo def uniquement pour maanaam daal xaw a sanctionné état, nga xamante ne këyitu marron wi ci boppam lañ doon moytandiku ndax bëgg koo woon ne ko noppiwuñ ngir am donc ñetteelu mandat. Loolu noo ko jàngate?
Nun saa wolof yi dañuy wax nit du na nga waxe, na nga jëfe la. Tey boo nee bii yoon mooy sama mujjeelu mandat, te yaa ngi ko doon wax en 2019. 2019 nga fal, waxatoo lu leer. Yemoo ci loolu. Képp koo xam ne, waaw, képp koo xam ne dafa bokk ci yow, su ne mën ngaa amaat troisième mandat, nga jox ko mbaqus. Képp ku ne mënoo koo am, nga daal di rëq ndigam. Sori Kaba du ma bàyyi may wax lu dul noonu. Tey loolu mooy tekk li may wax: nit du na mu waxe, waaye na mu jëfe la. Te képp ku la waxal lu neex daal, nga daal di koy gërëm kii ak yu demee noonu. Mahmoud Saleh am lu mu wax, waaye bi mu waxee it am na ñoo xam ne dañ koo tontu. Ku mel ni Sonko sax, yaa ngi doon dégg nit ñi naan day xaru. Bi muy wax ci bi mu demee Mbàkke rek, maa ngi koy déglu. Booloo mooy tax ngeen gañe lii, te xam ne su ngeen gañee lii, Macky Sall du xalaata amaat troisième mandat. Waaye bu ngeen fexee ba ñu gañe ba buñ sàgganee bañ gañe ñu dixième mandat sax bu ko neexee.
Mais taxawaayu askan wi nag ci wat bi.
Moom lay wax.
Ndax waaw.
Waaw kay, léegi nag am na ci foo xam ne man dama naan dañoo fal bilan fu mel ni Kaolack ak yu ni mel ak yooyu, waaye li ci ëpp dañoo sanctionné. Waaye sanction boobu ñu tegit dafa am lu.
Kan lañ sanctionné bu boobaa? Parce que tey li tax ma ne kan lañ sanctionné mooy après ci kanam tuuti danañ war a citer responsabilité yi. Am koo xam ne dañ naan moom dafa amut base politique, dafa liggéeyut. Ndax dañ leen di jàpp ne ñoom la, wala dañuy jàpp ne seen njaatige muy njiitu réew mi moom lañ sanctionné système am, jaarale ko ci ñoom wala déet?
Waaw, am na ci ñu am bilan ñoo xam ne nii teewut dañ leen a bokk. Loolu mooy sanction bi nga xam ne moom la nit ñi sanctionné Macky Sall. Mbooleem lu mu tey askan wi dafa mujj dañoo toll foo xam ne dañ naan waa ji daal lu mu dégle lu ne bàyyee ci gën, lu mu tere lu ne defa ci gën. Loolu sanction, mais sanction bi nag day am lu koy justifier. Li koy justifier mooy nit ñi lan moo leen ñor dëgg-dëgg: am xaalis, am tali yu ñuy dox, nangam nangam, wala des di ay saa Sénégal moom seen bopp. Mel ni la kii waxoon maalaw du gis raay bi, Lat Joor waxoon maalaw du gis raay bi. Loolu question d'économique la. Ab raay ñëpp xam nañ développement la ak nangam nangam, waaye la taxoon mu ne raay bi du fi am. Tey mooy li ñu dal mooy indi nañ fi seen raay, indi nañ fi seen autoroute à péage, indi nañ fi seen terre, indi nañ fi, indi nañ fi, waaye li ci ëpp France lay ñibbi. Yooyu la askan wi nekk di dindi. Suñ ko dindee nag, li ñuy wax bala ngaa yootu fi nga joggi daa war a dëgër. Suñ ko kee ba sàmm samp seen jukko yi baax, muy sàmm seeni jukko yi bopp, sàmm bu boobaa da nga sàmm lay say ballu mbindaare maay say ressources naturelles ak miniers. Foofu mu am lu doy waar loo xam ne mi ngi am ci département yi. Sëñ Mbacke, xam nga ne suñu moomeel biir suuf Maanaam yi ci yiy génnee ci ballu minaare yi ak yooyu, yi ci ëpp am na ci foo xam ne du maire bi, maanaam ki nga xam ne moo géré département bi mooy signé. Foofu dafa am foo xam ne moo tax askan yi, te loolu fu mel ni waa Le Peuple, benn kii citoyen, ñoom ñu ngi ci, ñoom ay Clédor Sène, ay Mansour Mboup ak ñu demee noonu, di ci leeral nit ñi leer. Am na ci ñoo xam foo xam ne nag teel nañu comprendre loolu, ndax tey lu mairie bi dem signé, bu yeggee ci niveau boobu, kooku day daal di lànk. Moo tax da nga séentu ne tey élection yi nii ñu ci génnee, Sénégal dana ci amaat beneen toogaay, mooy bitim réew moom danañ ñu gën a naw ci lu demee nii. Danañu gën a naw ndax xam ne sénégalais yi noppiwuñu ngir toog rek nga ñëw mu yombee ci yow.
D'accord, macha Allah, am na solo. Mu nekk signal bu fort boo xamante ne ci wàllu politique ak ni askan wi di doxe, gis nañ ne ñi ngi jël seen ay responsabilité. Su fekkente ne soit biñ def soit bu baax la ci gox yi ak gox goxaan yi, dana doon loo xam ne dana amal njëriñ kuy ñëwaat. Bokk na ci itam ñu gis ñoo xam ne yoroon nañ ay moyens te taxul ñu falu. Gis ñoo xamante ne mën nañoo wax ne seen am-am ak seen koom-koom demeewut noonu, te ñoom ñoo mujj falu. Loolu day tegtale ne nit ñi ci tànnin am na beneen bët bu ñu xool. Léegi tey politique, ñi xam ne xaalis baax na ci ak i moyens, waaye loolu dong doyut.
Foofu nag laay ñaaxee ñu mel ni yéen ngeen nekk ci société civile bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci coalition Le Peuple, comme ay Clédor Sène, ay Khadim Bamba Diagne, ay ñooñu nga xam ne dañoo politique, ni réew mi di doxe mucc rek moo leen tax a kii. Ñoom ñu nekk ay li ñuy wax ay sentinelle di xool. Suñu xooloon tey état war a mën a jox son fonds de dotation maire yi sàngam ndax opposition la, loolu day daal di jar ñu wax ak nit ñi ne ko état lii ak lii da nga ko war a def. Bu boobaa nag nit ñi wàcc ni ñuy defee ànd sàmm jikko yi, di wàcc di jàkkaarloo di ko xeex, noonu la ñu war a xeexee, ndax dañoo war a yegg foo xam ne du ne da ngaa nekk ci pouvoir, nit ki nekk opposition wala nangam, nga sañ daal di ko néewal doole, doo ko jox li nga ko war a nattal, yegg sax te di ko tëj te waroo koo tëj ak yooyu. Askan yi ñoom ñoo war a jóg saafara yi, te loolu nag société civile dëggantaan foofu la seen taxawaay di amee solo. Ñu ko ñu mel ni ay ñooñu foofu lañ gën a mën a amee solo. Bu ñu rek bàyyi léegi fal nañu maire, far nguur gi, bàyyi naa la ba 5 at yi di ñëw. Sénégal loolu la yàgg di def ak yooyu, ndax yeneen réew yi li ñuy def moom musiba la. Suñu dem du ñu am benn recours comme ni ñuy def nii Sénégal. Saa yi ñu ci taayee ñoom li ñuy def dem coup d'état ji. Sénégal du def loolu. Kon nag ndegam duñ def loolu, nañ def li nga xamee ne moom la ñu yoon may, mooy taxaw wàcc jàmmaarloog yow ne la nag da ngay jox kii li nga ko war a jox, ndax loolu la réew mi sartoog yow. Juge bi da nga justice da nga koy bàyyi mu libre, ensemble da nga leen di bàyyi ñu libre. Loolu daal bu ñu ko defee danañ am réew mi nga xam ne moom la ñu soxla, te Yàlla danañ ci gën a dimbale.
Macha Allah, am na solo. Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbali ni nga ko waxee. Xam naa dañuy jeexal jotaay bi, donte sax élection yi moom ni mu toll ku ne xam na ne mëne su ko waxtaan ci benn jotaay, ndax jàngat yi ci nekk dafa bari. Waaye nag yiñ ciy rafetlu itam bari na, ndax yu mel noonu buñ ko dëgmalee, man na maa wax ni ñëpp dañuy tiit, jaaxle lool, bay tiit violence ak yu baree bari, donte léeg-léeg mu am ci ay benn benn. Waaye gis nañ ne suñu réew mi ngi am mature, mi ngi mature bu baax a baax ci taxawaayu élection par rapport ak réew yi ñu dëkkal ci Afrique ak xew-xew yi ñu fay dégg. Ci dimanche ji rek daanaka laataa minuit di jot, dégg nga ñu bari ak lu metti metti ñu ne woo na diw, félicité ko, génn na bind wane ne gañe nañ ko, nangu nañ nangam. Loolu dafa mel ne ci ñu saluer la bokk ba pare war koo suuxat ba garab googu gën a jëm ca kaw. Sëñ Abdoulaye, foofu laa lay joxe nga joxe waale sa kàddu yi tàggu.
Waaw, Yàlla ñuy dimbale, ndax Macky Sall mi ngi war a jiite ji CEDEAO. Képp ku war a jiite ji CEDEAO nag, ñu jàpp ne sa réew kat am na lu ñu tànn, yaa ngi bundu xataal yi ay maire ak yooyu. Loolu yaakaaru ma ne xanaa dana wàcc ba foofu. Yàlla yenn saa yi day dimbale Sénégal, ci la dëkk ni muy dimbale réew yu bëri. Waaye Sénégal daal dafa mel ni li sama benn xarit di wax, Cheikh Jibril kat daal ne Yàlla bu doon lekk yi mën a ceebu jën lay añ, ndax ci yu bari daal, ndax suñ borom daf ñuy dimbale. Bu mbir amee nga gis ñi di xiiroo ko ŋaayoo feneen, Sénégal moom Yàlla di dogal loo xam ne ay date yu jot yoo xam ne nii nit ñi dañ ciy wane seen kii. Lii du hasard ñu ne Macky Sall day dem jiite ji CEDEAO, ñu gañe ko li ëpp fii, mu waroon a laaj troisième mandat, ñu koy laam-laamee ak yooyu, lii daal li ñëw am. Kon weesoogul. Man jàpp naa ne ñu mel ni suñu njiit yi bonuñu, waaye gis nga jiite dafa doy waar, te lobby yi dañu xaw a doy waar. Danañ gis sa doom juum, wala sa jabar juum, wala sa xarit juum, wala sa nangam juum, loolu danañ la fa mën a téye, jàpp ne am fuñ la jàpp ak yooyu. Soo amul fit lool rek, danañ dem bay defloo, buñ la defloo sa waa kër yoo xam ne nii sañ a bañ la. Man dama gis benn affaire bu am ci média étranger yi, surtout ci campagne yi, daf ma metti ba dama ko wax sax candidat bi nga xam ne du ma ko nëbbu, ndax weesu naa fu may nëbbee, voté nañ ba pare, mën naa ko wax. Man wàllu laa votel, soxna su nekk PDS nekk Plateau, moom laa votel ci gox yi, mais Barth laa votel ville. Lu tax?
Ndax dafa am jikko jëf ju France benn scène bu mu def daal ne waaw 98% ay góor ñoo fa nekk, jigéen ñi jóg nañu pour fuqat ji, pour arracher. Moom ñu daal koy génnee, moom Awa Abdoul def ci moom reportage. Xam naa génn googu, le fait que français yi bàyyi ci moom xel ak yooyu, bi ma ko gisee mu publier ko, dama ko bindal ne ko ah man de jàppoon naa ne pièce bi waroo cee tàbbi. Man bi ngay xëccoo biir PDS yaa ki góor a ko kii ba ma fay nekk yow laa àndaloon. Te moo ne jigéen nga. Kon yii ñu tubaab yi bëgg a teg, bëgg a jaxase askan wi. Sénégal fii amul problème mu ay góor di noot jigéen. Bala nga ko doon xam tey nga jóg bëgg a toroxal jigéen wala nangam nangam. Ki jóg di agressé jigéen nag daa làqatu. Noonu lay làq, noonu lay agressé góor. Kon nii ñu Yàlla binde suñu réew mi, ñun ñëw ba fii buñ ko yàq.
Dëgg la.
Kenn ku nekk ak na féminisme aayut, mais kenn ku nekk na sa féminisme na dëppoog sa mbatit. Maanaam mooy culture. Na dëppoo. Bi ma ko commentaire nag noonu ci saas rek damaa gis mu dindi vidéo bi.
D'accord.
Te loolu bokk na ci li motiver sama vote. Bi ma demee man ba nar a voté commune.
C'est bon.
Mënoon naa voté léegi.
Waaw.
Moom laa voté.
D'accord. Am na solo, jërëjëf. Xam naa ma bàyyi nga joxe kàddu yu mujj yi.
Waaw, di leen ñaanal tawfeex.
Jërëjëf.
Bu fekkee ne kàddu yi jub na.
Lépp jub na, macha Allah, rafet na.
Jërëjëf. Bu fekkee ah loolu lañ ci kii woon.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal yéen tamit ngeen ñaan yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amin Amin yaa rabbal alamin, amin amin amin. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Cissé, waaleykum salaam. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, seen télévision Tawhid TV, waaye seen jotaay bi nga xam ne mooy Gindi. Lii xaaj bu njëkk la ci tolluwaayu jamono yi nga xamante ne war nañ cee waxtaan. Ñu doon jàngat élection yi. Ay bis gii di ñëw dinañ ñëwaat ci beneen jotaay ak yeneen i gan yoo xamante ne dinañ ñëwaat ci ëllëgi réew mi. Ci loolu nan lañ koy gisee, ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni gox lan mooy seen ëllëg, ñi gañe lan la ñuy xaar ci ñoom, ndax am na ci ñoo xam ne ñoo état dañoo war a jàkkaarloo te bokkuñu genn làng, waaye ak yeneen yoo xamante ne mi ngi ci suñ kanam. Lu jiw a jeexut jógu fa, feeg bët a ngi sebbi. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di ndokkeel équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, ndokkeelaat ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, ñoo ngi leen di bég ci ni ngeen di toppe Tawhid TV ak bépp programme boo xam ne mi ngi fiy jàll. Dig leen dajee beneen yoon ci seen jotaayu Gindi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.